Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo gisee jotaay bi nga xam ne moom lañ teewe, mooy jotaayu waajal bisub daara Sëñ Abibu, muy bis boo xam ne itam bis bu ñu fonk la, bu ñu bàyyi xel la, bu ñuy jëgal ñëpp la. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoom lañ bëggoon a présenté, ñu jël kàddu ci jotaay bi, muy ki nga xam ne moo jël ci kàddu daayira bi, ak ki nga xam ne moo jël kàddu ci njabootu ko Sëñ Abibu, ak ki nga xam ne moo jël kàddu ci kër gi. Waaw, muy daayira bi ak daayira ji. Ki ci jiitu nag mooy Sëriñ Amdi Diop, mooy jël kàddu ci daara ji.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillah. Ñu taxaw ko ba mel na war a mel. Ñenn ca biir daara ji ñu taxaw leen ba duñ am benn aajo lu ne ci daara ji liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu ñu man ku ne na xam ne daje bi loolu mooy sabab si. Bu boobaa nag nga xool sa bopp, lu la sëriñ bi jaral, loo xam ne jàpp nga ko delloo ñu ko sëriñ bi, loolee nga gànnaayoo ngir boo ñëwee nga def ko ci bis bi. Bu ko defee loolee bu ñu ko dajalee, incha Allahu ñu def ko nañ ko daan def, def ko ci biir daara ji. Woote boobu nag bayuñ ci kenn. Bu dee ci jamono ji ñuy wax, nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Bassir, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko te aar ko te bàyyil nu ko fi ba yéene yi mu am ci liggéeyal lislaam, am ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu def ci loo xam ne dana xotti baax te ñu ànd ko moom. Moom lañ ci jiital, ndax nañ xam ne daje bii ci ñi ko sos la bokk. Ndaje mañ ci jëkk a woote ci daara Sëriñ Abibu ji ci ak takkusaan, keroog moo jiite daje ba. Am ci pas-pas lool ba fii ñuy waxee ak yéen itam, waxtu wu ne, at mu ne, loxoom da ciy dem bu baax a baax a baax. Kon gannaaw moo ci jiitu, kon xam nañ ne yoon wi bayuñ ci kenn, ndax moo mag ci yoon wi. Ñëpp lañ ci woo, ndax Sëriñ Abibu day kum jàngalut, jàngal na sa wayjur, mbaa mu jàngal sa doom, mbaa mu jàngal ku jàngal sa ñooñii, sa wayjur mbaa sa doom. Kon dañ koy jéem a fay bor, te liggéey bi mu fi bàyyi nun noo ko war a sàmm. Bis de waxtaan nañ, mu ne ma na ngeen góorgóorlu bu baax ci daara ji, na ngeen xam ne adduna bu ma fi amee benn xemmem teef mooy daara ji, te li ngeen ciy def rek laa ci yaakaar. Kon liñ ciy def mooy taxaw gii ñu fas yéene ànd rek ne ci gannaawam di taxaw daara ji ngir jëmale ko ci kanam. Loola mooy li mu wax ne moom la yaakaar ci sunu taxawaay. Kon nañ jéem a fas boole pas-pas yi te jéem a def luñ man ba daaraam yi niñ fasanti ko, fu fi daara nekk rek boo fa demee xam ne est-ce que fii day Sëriñ Abibu moo fi newoon, waaye ñu fi bàyyi taxaw nañ ko bu baax a baax a baax. Buñ nee daara Sëriñ Abibu it, daara ju yaatoo yaatoo yaatu la, ndax ay bànqaas yu baree bare da cee juddoo. Sëñ Baara Abdul Majid mii maa ngi ca kër kàbbu, waaye daaraam jooje képp koo xam ne ca daara jooje ngay sosoo, na nga xam ne ci daara ji nga bokk, woote bi ci nga bokk. Sëriñ Abib Sakho, mboolem maj mahanoore yi ñuy wax àgg na ci juróom benni daara, daara yooyu yëpp biir daara ji la soxoo. Bu dee sëñ Mamoor Fall, kum jàngal foo sampe daara ci biir réew mi, daara jooju ci daara ji la bokk. Man mii di wax ak yéen, sama daara ak daara yi sosoo ci man yëpp, nañ xam ne ci daara ji lañ bokk. Kon woote bi bayul kenn. Sëñ Moustapha Sylla, sëñ Madoune Touré, sëñ Pape Touré, Makhtar Diop, bépp daara boo xam ne rek ka ci tànqe ci daara ji la tànqe, dina xam ne daa woote bi ci ñi ko war a jiite di ko woote di ko soññee ci la bokk. Moom mu ñëw, waaye ci daa bokk ci ñi ko war a taxawu. Kon nañ xam ne ñii ne ci bopp bi, sëñ Basiir mii sama gannaaw, sëñ Baara Abdou Majid mii sama gannaaw, sëñ Mahdi mii nga xam ne mooy seen jëwriñ nekk leen ci waar wi, ñoom ëpp leen, waru leen ci ëpp yéen, waru leen ci ëpp pas-pas. Nañ xam ne dara du suñu itte muy daara ji suqali ko, fexe ba lu fi war a am ci ay jàngukaay am fi, lu fi war a am ci dëkkuwaay am fi, lu fi war a am ci samp fi ay jàngalekat yu jàmbaare yu man li ñuy def te duñ am benn jaaxle ci genn wet am fi, lu fi war a am ci ak dund ak luy taxaw gone yi lépp am fi. Kon nag loolu lu yaatoo yaatu yaatu, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Tey jiital ci woote bi waa Rabitatul Madaris Xuraani fi Sénégal, ndax daara ji mooy ndey daara ji, te Sëriñ Basiru mii nga xam ne mooy seen jëwriñ jiite rabita bi moom moo woote. Danoo jox kàddu ñu di ko waxal, waaye mbooleem front yi ci biir réew mi yëpp ñi leen jiite ñi ngi leen di woo te di leen soññi, rawat nag farxu bii nga xam ne mooy Touba, Sëriñ Xaari Jaxate jiite ko ak mbooleem njiit xalaay yi nga xam ne ëmb na leen yëpp. Ñu ngi woo ñëpp di séentu ñëpp, tey xam leen ne bis bi itam mooy fukkeelu fan ak ñett ci weeru Tabaski. Buñ tabaskee ba ñetteelu fan ba mooy bis bi nga xam ne dañuy daje fii ci daara ji ci Darou Khoudoss di dajaleel daara ji ay ndimbal ngir lañ waxoon dañoo bëgg sëriñ bi toog ci taal bi di xambu, dongo yi dem taxani mat indil ko muy xambu, taal bi bañ a fay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kàddu yi rafet na, matale na. Kon ñi nga xam ne moo ci topp mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne sëriñ Mahdi mi nga xam ne mooy wax ci kàddu daara ji, daayira bi. Kon ñi ngi leen di bàyyiloo xel bu baax ngeen teewlu kàddu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin al makin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yu baax yi janoog nun, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen nuyu ci turu Xuddaamu Diinil Islam wa Tullaabul Fawzil Azim, di mbooloo mi nga xam ne ñoo lëkkale mbooleem ñi mas a jaar daara Sëriñ Habibu, dale ko ca at ma Sëriñ Habibu njëkk a tàmbalee jàngale ci lu ñu xam, ginnaaw bi mu jotee ndigal ci Cheikh Mahamadul Moustapha radiyallahu anhu, ba fii nu toog di wax ak yéen, ak mbooleem génération bu fi mën a jaar. Noo leen di woo ci turu daayira boobu, ñoo leen di nuyu itam ci turu daayira boobu, di leen xamal ne noo ngi ci waajtaayu bisub daara Sëriñ Habibu, bis boo xam ne yilla ji mooy delloo njukkal daara ji ak dajaleel ko ay ndimbal. Sëriñ Amdi Moussa mii daane kàddoom léegi, loolu yi mu wax rek mooy li wér, mooy taal boo xam ne dañ ko war a xamb ngir muy tàkk di wéy, lay juddoo ca tàkk-tàkk yi wala la ca ñore doon meññet muy dellu ci diine, amal njariñ diine ak ñiy jëfandikoo diine. Ngir taal bi mën a wéy di tàkk nag, faw day am ñu féetewoo taxan ma, am ñu féetewoo xamb bi. Sëñ daara yi ci biir daara ji ñoom ñoo féetewoo xamb bi ak taxawu liy ñore ci biir tàkk-tàkk li ngir muy dellusiwaat ci société bi di amal njariñ diine. Waaye ñi nga xam ne ñoo war a féetewoo taxan mi nag mooy ñi nga xam ne ñoom fu liggéey bi lislaam ne dañ doon ay ñoo xam ne pas-pas mi ngi dund ci ñoom, ñoo ko war a taxawu. Rawatina nag ña jaar ca barab boobee ba jóge fa, ñëpp lañ ciy woo, waaye ñooñu dañ cee jiitu ndax ñoom dañoo ñam barab bi, barab bi ñamal leen, ñu dem ak ñam yoo xam ne ñu ngi koy jariñoo di yëg njariñ. Kon ñooñu kenn waru leen cee jiitu. Li ko dala ci atum nasasine hijriya dëppoog 1931, nga xam ne bi Sëriñ Habibu jotee ndigal tàmbalee léegi ba fii ci Touba ak mboolem barab yi mu jaar, nga xam ne bi nga ko tàmbalee fii ci Touba bokk na ci ña fa njëkk a bàyyi koo ginnaaw bi ñu rootee ci géeju xam-xamam. Génération ba nga xam ñoo ci jiitu, Sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom Cheikhul Khadim, xalifa général des mourides, ca la bokkoon, ak rakam Cheikh Souhaïbou Mbacké, Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak rakam Sëriñ Mbacké Madina, ak lenn ci ñi nga xam ne magi taalibe yoon wi lañu woon, seenu njaboot bokk na ci Sëriñ Abdoulahi Jaxate. Ñoom ñëpp ñii mooy bokk nañ ci génération bi nga xam ñoo njëkk a jariñu ci géeju xam-xamu Sëriñ Abibu ginnaaw bi mu jotee ndigal li ba tàmbali ko fii ci Touba. Kon woote bi ci ñoom lañ ko tàmbalee. Li ko tàmbalee foofu ba ca 1938 ji mu demee Mesira, nga xam ne ña fa njëkk a feeñee ñoom it bokk na ci Maam Maxtaar Koli ak Sëriñ Moussa Bousso ak Sëriñ Abdou Latif ak Sëriñ Daam Diop, way juru Sëriñ Amdi mii doon wax léegi. La ko dale foofee itam jàll ba ca 1940 ci Daaru Rahman, foofee ña fa feeñ bokk na ci Sëriñ Muudu Abdoulaye Mbacke, Sëriñ Moussa Basiru, Sëriñ Muudu Roqee Daaru Salaam ak Sëriñ Basiru Anta Ñang moom Daaru Moxti. Ni ki noonu Sëriñ Abibu toxoo foofu ca 40 ja, 47, 40 ba 47 ji mu demee Touba Mbul, bokk na ci génération bi feeñ foofee it muy Sëriñ Mañaaw Gay, Sëriñ Muntaxa Basiru mii Sëriñ Amdi doon tudd léegi, nga xam ne tey jii mooy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, Sëriñ Cheikh Astou Fall, Sëriñ Basiru moom Sëriñ Fallu, Sëriñ Cheikh Faty Diop, Sëriñ Mam Mor moom Sëriñ Mortada, Sëriñ Basiru moom Sëriñ Abdul Xudoos ak rakam Sëriñ Abdourahman Abdul Xudoos. Ñoom ñëpp ñoom it bokk nañ génération bi nga xam ne ñoo tànqe Touba Mbul bi Sëriñ Abibu di toll foofu 1947 ba ci 69 ji mu jógee Touba Mbul dellusiwaat fii mu tàmbale woon liggéey bi muy Touba. Génération bi fi feeñee, bu ma ci tuddee Sëriñ Afiya Buso mii nekk ci jumaa ji di jiite julli juróom yi doy na. Njabootu Sëriñ Abdou Xaadir gi ñu bari ci ñoom it fii lañ tànqe ci géeju Sëriñ Abibu googu, bokk na ci Sëriñ Moussa Sëriñ Abdou Xaadir ak Sëriñ Cheikh Magam, Sëriñ Fallu, Sëriñ Abdou Lahad Souhaïbou moom Sëriñ Souhaïbou ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ginnaaw bi Sëriñ Abibu taxawalee liggéey bi ci jëmmam ci 1990 ak njabootam àndoon koog moom wéyale ko foofu ba fii nuy wax ak yéen, mbooleem ñooñu ma tudd ñëpp, sama mbooleem génération bu fi jaar rek ci liggéey bii nga bokk, ci ñi ci war a feeñ nga bokk itam, ci ñi ci war a yëngu nga bokk, ci ñi war a joxe àllarba Sëriñ Abibu yooyu ci nga bokk. Am na ci ñu bari nag ñoo xam ne jamono yi Sëriñ Maam Mor Sey di jiite liggéey bi ànd ko Sëriñ Abibu Saaxa, ñoom ñi ngi daan dem fi ñoom ñi di ko joxe, waaye biñ gisatul ku leen ko laaj it joxeetuñ ko. Te dañoo waroon a gëstu nag di xam yëf yi fu mu toll, ñi ma daan gis lu tax gisatuñ leen, wala ñu fexe bay xam bis bi fu mu toll di yéene seen addiya. Ndax noonu la Sëriñ Abibu jëflante ak ñoom, kon noonu lañ ko war a delloo way njukkal. Noo ngi bàyyiloo xel ñëpp, mboolem ku suñu doom dogal kàddu yi yes fi yow, nu góorgóorlu ci bàyyi xel daara ji. Ndax Sëriñ Abibu ba muy man, Yàlla jaraloon na ko lool, te daan na feeñ ci aw doxinam, àndoon na jeg pas-pas ak yéene ju sell te Yàlla rek tax. Lu ko ci fekk mu sant ko Yàlla, lu ko ci fekku it mu muñ féete ak Yàlla. Kon nag nun kenn wurnoo jiitu ci taxawaay bi. Mboolem ku jariñu ci daara ji rek ak noj jariñoo ak barab bu la daara ji mën a fekk ci barab yu wuute yii nga xam ne tudd naa ko, Ak mboolem bànqaas yi nga xam ne suñu borom dogal na mu juddoo ci daara ji, ñëpp ci war di bàyyi xel. Sas wi nga xam ne tobbi nañ ko, bëgg képp ku jariñu ci daara ji nga di ko bay ci at mi, weesuwul 2000 li mënta ñàkk. 2000 ci at mi boo ko doon xayma mëtu sax weer 200. Loolu jëfewut a wàccoo, ndax ñi ngi ñàkk lu ko ëpp fuuf ci yeneen bis yoo xam ne bii moo ko gën a doon farata fop, ndax liñ fi jëlee ci bis, ci li ñuy wutal bis bi, li ko tax a jóg, liñ fi jëlee amul fenn fu ñu jëlee lu ko gën, amul fenn fu ñu jëlee lu ko gën. Kon nun ñëpp amul benn bis bu ñu war a gën a fonk ci bis bii, te sëñ Abibu amul lenn lu mu fi bàyyi lu ko gën a ñor daara alxuraan ji ak daara xam-xam ji. Sëñ Baara Roqe yaa ngi nii, mooy jëwriñi daara xam-xam ji. Sëriñ Basiru moom sëñ Abibu boo ngi nii, mooy jëwriñi daara sëñ Abibu yëpp. Sëñ Alhaaji moom sëñ Abibu boo ngi nii, sëñ Abdoulaye rakam, ñoom ñëpp a ngi toog, njabootu sëñ Abibu gépp a ngi nii. Jigéen ñaa nga ne ñoom ñëpp a teew, ñoo ànd di leen woo ci bisub daara ji nga xam ne sëriñ Abibu ak njabootam amuñu lu dul moom. Leneen lu ñu waaye mën a wootee sëriñ Abibu lu dul bisub daara ji, wooteel ko bisub daara ji moo ko gënal fuuf, moo ko gënal fuuf. Li fi sëriñ Abibu bàyyi te bëgg ko ko sàmmal mooy daara ji ak bis bu tedd bii ku baax ki gane si woon way juram wa, muy ñeenti fani Sawaal. Amul leneen luñ ko wooteel lu gën a ñor loolu. Kon nag ñoo ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp ngir Yàlla. Nañ fonk daara ji, fonk waa daara ji, fonk ñoñ daara ji, fonk bisub daara ji. Ndax daara ji moo nu fàggul loo xam ne waajur mënul lu nu ko, ndax bu ko mënoon du nu yanu di nu yët sëñ Abibu wala mu nu yët ak njabootam. Nun ñëpp kenn ku ne ci noonu daara ji defal na loo xam ne mënoo ko am fenn fudu ci daara ji. Loolu suñu borom dogal, jële woo ko fenn fudu ci daara ji. Ku defaru ci nun tey jii daara yee sun ci daara ji la suñu borom jaarale defaru googee nga amee ko ci. Kon nun war nañoo delloo sëñ Abibu njukkal, buñ ko xamee ak buñ ko xamut, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Noo ngi woo ñëpp ci turu daayira bi ngir Yàlla. Tey bàyyiloo xel barkeelu yi ñëpp ñu góorgóorlu ci joxe ko. Kenn ku ne ci nun booy jàng joxe àllarba war na la, te sëñ Abibu dawul laaj kenn dara, ak njabootam dawuñu laaj kenn dara, ba fii ñuy wax yéen laaj ñu kenn dara, lu waaye def ci sa coobare nga ko defee. Kon nañ bàyyi xel bis bi, 13 fan ci weeru tabaski wi lay doon bu soobee Yàlla. Xëy na mu tombeek 30 mai wala 31 mai, gaaw wala dibéer, benn la ciy doon. Waaye 13 fan yi moom incha Allah du àndu. Buñ tabaskee ci 10 fan yi, 11, 12, 13 bi moo doon bisub daara ji. Fu waay mën a toll woote bi nga dégg ko ak foo ko mën a dégg, jàppal ne mooy bataaxal bi ñu waroon a bind ngir yëgal la ko. Mu doon sab yëgle, nga góorgóorlu dimbali nu ba bu bis ba agsee jàmm nga agsi fa, nu ànd delloo daara ji njukkal li nu war ci suñu digg ak moom. Waaye it yëkkati suñuy wërsëg ne fa tegg ne daara ji kat sa yitte xamuñ fu mu toll, waaye jëfandikoo lii, jëme ci lii, ndax daara yi bari nañ te ku ci nekk am na lu mu soxla ni ko barab yëpp di soxlaa. Kon nañ geesu daara ji da bàyyi xel daara ji ngir Yàlla. Barke lu yi ñuy laaj bu kenn yaakaar ne bokkoo ci, ñëpp ci bokk, ñëpp lañ koy laaj. Sas wi ñëpp lañ ko tobbil, ku nekk war a bay, ku ko bayul rek gore woo, ku ko bayul gore woo. Ku gore ku ne da ngaa war a joxe barkeelu bi, joxe sax leneen loo xam ne si wóorul la te yaa koy coobarewu, ndax Yàlla moom mën a fay tax muy soññee ci bëgg ñuy leblante ak moom. Mën a fay moo tax muy soññee ci bëgg ñuy leblante ak moom. Kon ñëpp war a lebal Yàlla, rawatina nag ki nga xam ne daa ñëw moom jariñu ci daara ji. Kooku moo war a jiitu ci bool mbool. Man buñu ma ci bàyyi woon sax ab yar laay dagg, ndax lu ko mat la. Am na ci ñooñ at mu ne da nga soññ ba bëgg a dee, dara duñ la ko jox te teguñu ko fenn. Te ba jàng jotee bëgg nanguñu woon a toog di seetaan. Jàng nañ alxuraan, jàng nañ xam-xam, góorgóorlu nañ ci sàmm seen jikko ba Yàlla dogal ci ñoom ak defaru. Kon ñooñu kenn wuru leen a jiitu ci delloo daara ji njukkal ak daara si Ibu ju mën a doon nag. Ñëpp war a joxe seeni barkeelu, ndax ñu bari ci ñun suñu borom jàpp ndalal nanu ko. Kon ku ci def yitte bala ñu àgg ci bis ba da nga ko joxe. Luñ ciy def ak dafay tege dong ak jublooguñ ceeg bis ba yéegseegut, loolu seytaane moo koy gisloo nit ki. Waaye kenn ku ne daa war a góorgóorlu ba bu xamee ne waxtu joxe jot na rek mu joxe, bàyyi boppam ak Yàlla nag ba xam nu Yàlla def ak moom ci fayam. Bis baa ngoog, noo ngi ciy woo ñëpp, tey tàllal loxo ñëpp ñu jëme ci yitte, gën a bàyyi xel bis bi te bañ a toog di gàttañlu wala naan man sama yoon newu ci, gone yee ko war a lijjanti, bisub gone la. Déedéet, du bisub gone. Bisu sëñ yi mënta doon bisub gone. Te bisu sëñ yi boo ku ko jàppee bisub gone it, xañ na yow yaa yor xelam gone wala ngay xalaat xalaati gone, waaye bis bi du bisub gone. Lu toll ne bisub daara sëñ bi mënta doon bisub gone. Donte gone yi lañ bàyyee yëngu beeg daal beeg yëpp ñu di ko def it, wurtu tax menn mag seeraan. Ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir Yàlla ak sëñ bi, ndax lépp lu ci waay def sëñ Abibu nga ko defal. Defaloo ko kenn, sëriñ Abibu nga ko defal. Te sëriñ Abibu lu ko waay defal alxuraan nga ko defal, xam-xam nga ko defal. Te ku jëfal alxuraan ak xam-xam suñu borom daan la fay, ndax ñooñu ñoo fi teewal suñu borom ci ko suuf. Kon nag noo ngi ci bàyyiloo xel ñëpp ngir Yàlla. Mboolem ku ma tudd fii te ñu bare bare suñu borom dogalut ñu nekkati fi, seenu njaboot ñi ngi fi mbaa seeni sët ne fi. Kenn ku ne la nga doon ci ka nga xam ne tudd naa ko tam doonoon ci dongay sëriñ Abibu, jariñu ci xam-xamu sëriñ Abibu ak ci yaram ak ci defaru jikkoom, war ngaa góorgóorlu ba geesu sëriñ Abibu, geesu barabam, xam ne kat ca ña fa jariñu nga bokk, nga góorgóorlu yooyu di delloo njukkal daara ja ci yëkkat sa wërsëg di fa jëme ngir Yàlla. Am na ñooñ day bala ñoo soññee sax ñu joxe la ñuy joxe. Am ñooñ ku leen soññee baat du ci tege, dañuy daal joxe la ñuy joxe. Ñooñu dañoo xam li ñu leen defal rek, te xam ne bu sëriñ Abibu nekkoon fii ci kaw suuf duñ jëme genn ngistal ci moom, dañ waaxu di ko jox seen addiya ngir xam guñ xam lam def ci ñoom. Bu fi sëriñ Abibu nekku ci itam, liggéey boobee mu doon jaar la ci ñoom mi ngi fi.
Dañoo war a wuur Sëñ Abibu ci liggéey boobee, di ko ci jëfal la nga xam ne bu ñu doon gis ji moom tey jii ci zahir danañ jëf loolee. Ku ko deful rek day mel ne kon la nga doon def ci kanamu Sëñ Abibu Yàlla taxul, yàllaa tax. Te Yàllaa gën a woom yilla nag. Ñun ñëpp ci war a jàpp, war ci góorgóorlu bu baax te Yàlla tax. Ndax loo xam ne benn yoon lay doon ci at mi, kenn ku ne war na cee góorgóorlu, wasu ci àq te Yàlla rek tax, du wàññi dara. Noo ngi yemale foofu kàddu yi ba Yàlla yóbbu nu ci bis ba ak jàmm incha allah. Yàlla na suñu borom yóbbu te ñun ñëpp Yàlla jàppandalal na luñ ci mën a jëmee liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan, jaara ko ci ëtt bii nga xam ne mooy ëtt bu Sëñ Abibu, nga xam ne ndigal lu wér kéng la amoon ci ku baax ki, ci mën a taxawee taxawaay bii. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jëf sëñ Mahdi, kàddu yi leer na naññ te itam jotal na. Yàlla na Yàlla mottali sa yéene. Kon kàddu bi nga xam ne moo ci topp mooy kàddu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, di jël di ko waxee ci kàddu njaboot sëñ Abibu gépp. Kon ñu déglu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa yi di njaboot Cheikh Habibullah ñu nekk ca bopp ba, Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Majid ak Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Habibu, waaye ñi leen fi nekkal di Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Abdul Majid ak Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Habibu di jëwriñu daara ji. Te kàddu yi ñuy yëkkati, ñu koy yëkkati ci seen ndigal, ci teewaayu Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Habibu ak Sëriñ Alaaji moom Sëriñ Habibu ak soxna njaboot Sëriñ Habibu gu jigéen gi, góor ñi ak jigéen ñi la, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp ñu ngi maase di yëkkati am nuyoo bu sell di ko jëme ci mboolem mbokki julli yi, mboolem mbokki taalibe yi. Di ci jiital nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, di jëwriñu Sëriñ Tuubaa, waaye di kilifa lii ñuy woote. Ndax bisub daara ji ñuy woote, daara ji ku ne xam na ni mu ci demee, daara ma diggam Sëriñ Abibu ku ne xam na ko, waaye daara ji it mu bokk ci ñi nga xam ne jaar nañ Sëriñ Abibu mu jàngal leen, te mu am ci yitte lool ak pas-pas ci at mu jot. Kon moom lañuy jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak fàttali gi, waaye nag di ko fàttali ak di ci woo mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, bàyyiwuñu kenn. Muy tàmbale Cheikh Mamadou, njabootu Cheikh Mamadou Moustapha ak ñi nga xam ne ndigal li ci moom la jóge woon, moo joxoon Sëriñ Abibu ndigal andi ko fii ci Tuubaa mu tàmbalee jàngale. Kon Cheikh Mamadou Moustapha boobu ci ak njabootam, te ci njàngale mi mu tàmbalee ko ci ay rakkam Cheikh Abdou Lahad ak ñi ngi ko bokkaloon, waaye njabootu Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, sëñ Mbàkke Madina. Kon ñoom ñëpp seen njaboot ba ci njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne bokk na ci ñi Sëriñ Abibu jàngal. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bi te ci sàkku seenu teewaay. Noonu lañ koy yëgale itam njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ci wàllu jigéen ñi, soxna Faati Ja mi nga xam ne mooy taawu sëriñ bi, ñoom ba ci njabootu soxna Maymuna nga xam ne ñoom ñëpp jaar nañ fi. Soxna Faati Ja moom dégg naa ci Sëriñ Abibu mu wax ne jamono yi muy nekk njëriñ, sëñ Mat Dem daana ko yabal ci moom mu koy jàngal Masaalikul Jinaan. Boobu soxna si mag la lool, ndax ku ne xam ne soxna si mag sëñ Abibu bari na, waaye boobu téewut muy jàng Masaalikul Jinaan, sëñ Mat Dem di ko fa yabal, mu bu ngoonee mu dem tëral ko. Kon sëñ Abibu am njàngam lu mu teel a tàmbali la, ndax booba sëñ amagul ndigal ci Cheikh Moustapha ci ñëw jàngale, te booba taawu sëñ Tuubaa daana ko jàngal. Kon kooku teel naa tàmbali jàngale lool. Njàngale ma it ku ne xam na ne barkeel na. Kon nag képp koo xamante ne bokk nga ci njabootu ñooñ ñi wala foo mën a bokke ci yoon wi, ñu ngi lay woo ci bis bi, ndax xam-xamu Sëñ Abibu jàpp naa ne kenn mucc ci, ndax daf lay jàngal baa mu jàngal ko la jàngal, baa mu jàngal ka jàngal ka la jàngal, baa mu jàngal sab sëriñ. Loolu rek moo fi nekk, waaye amut kenn ku man ne sama kenn mucc na ci xam-xamu Sëñ Abibu. Kon nag bis bi ñu koy wooteel mu jëm ci daara yi, kon kenn mucc ci. Kon ci turu njabootu Sëriñ Abibu ñu ngi koy yëgal kilifa yëpp, di ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp ñu bàyyi ko xel, xam ne amuñu lu gën a itteel bis bii di bisub daara ji, ndax Sëñ Abibu kat itteem jëpp moo doonoon daaraam ji, mës sa am jeneen itte, mës sa am geneen bëgg, mës sa woote jëm ci lenn, daara ji rek moo doon itteem. Kon nag bu fekkee dafee Yàlla dogal mu liggéey ci ba agsi fii, bàyyi fa ak njaboot ñi jaaroon ci daara ji, gis ne kii kat mënuñu koo fay, waaye nag war nañoo jéem koo delloo njikkal, wutal ko bis boo xam ne bu jotatee ñu daje ci daara ji, waxtaane fa, dajale fa ay hadiya jëme ko ci daara ji. Loolu moom képp koo xam ne ab jullit nga, jàpp naa saw ñaq war na ca dem ngir Yàlla, rawatina taalibi Sëñ Tuubaa, rawatina nag koo xam ne ni ma ko waxee am na ku la jaaral ci daara ji wala nga jaar ci, rawatina nag ñi nga xam ne moom ñi ngi teew te jàng fi ay génération yu bare bare yu bokkul la, yu wuute, waaye nag ku ci nekk xam nga waxtu nga fi ñëw, xam nga la nga fi jëlee. Kon bis la boo xam ne kenn mënu cee mucc, ñu ngi ci woote, di ci woo kilifa yëpp, Kilifa yi itam am na jamono yoo xam ne ay kilifa daanañ jug di dem ci ñoom, ku mel ni sëñ Maam Mor Say, ñu ngi koy ñaanal bu baax, duñ ko fàtte mukk, yërmande Yàlla ak njéggal gu yaatu. Lam ci sonn lépp Yàlla na ko saa borom fay foofu, moo sëñ Juga Silla, sëñ Abibu Saaxo mi ko daa ànd ak moom ak ñi leen ci daan jàppale ñëpp yi, suñu borom yàggal leen fi te may leen wér. Waaye kilifa yi ñu daan dem te gisatuñ leen, nañ xam ne njaboot gi léegi ñoo taxawee liggéey booba. Kon kuñ agsi ci yow na nga xam ne mag ñooñu nga daa gis seeni wutaan ñooy nekk nii di taxaw liggéey booba, ñëw ci turu kilifa yi ngir fàttali ci leen loola ak soññ leen ci ak ànd ko ak yéen. Kon loolu itam ñu ngi koy bàyyi loolu mboolem kilifa goo xam ne yaa ngi gis ndaw yi di ñëw, nga xam ne ndawi daara ji lañ, dañoo am ndigal ci kilifa yi daara ji ngir war a ñëw soññee addiye jooju nga xam ne baaxoon nañ ko joxe ci daara ji. Loolu ñu ngi koy yëgal kilifa yëpp, di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne daal ab jullit nga ak foo mën a nekk, ñu ngi la ci woo, rawatina kilifa yi ñi nga xamante ne daara ji moom buñ ko dee wax ñoo tax ci ñoom la sosoo. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Njabootu Seexul Xadim gi bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ kenn. Ndax njariñ rek la tax ñuy woote, ndax wooteel lislaam, wooteel sëriñ bi, woote lu jëm ci alxuraan, woote lu jëm ci xam-xam, képp ku koy woote Yàlla rek la tax di woote. Kuy wuy si Yàlla rek moo tax ngay wuy si. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soñ ñëpp, di jaajëfal waa daayira bi ci seen taxawaay ak seen yitte ji nga xam ne am nañ ko ci bis bi. Waaye nag ñu xam ne liggéeyal Yàlla rek mooy li am solo, te képp koo xam ne yaa ngi xëy ci toolu alxuraan, yaa ngi xëy ci yitte jullit ñi, yaa ngi xëyal sëñ Tuubaa tool, te loolu rek mooy li am solo ci nun. Yàlla na nu ci Yàlla defal ndimbal tawfeex, nu àgg ca bis ba ak jàmm, te lépp luñ ci séentu yaakaar ko ci ñu am ci lu ko kawe ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, ñëpp lañ ci woo, di ci sàkku seenu teewaay te lañ ci séentu. Yàlla na nu ci Yàlla àggale ak jàmm, jërë ngeen jëf. Woo tam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër Sëriñ Mbàkke Kajoor, nga xam ne waaw bis bi ñu ngi ci woo njabootu sëñ Mbàkke Kajoor nga xam ne ñoom lañ ko bokkal, ndax ñoom ñoo ci yem képp. Di ko jaarale ci sëñ Maam Balla mi nga xam ne mooy ab xalifaam nekkal ko fi. Demoon nañ fa ba yëgal ko ko, xamal ko, ndax bis bi dañ ko dara jaale sëñ Mbàkke Kajoor. Loolu nag day mel ne li wolof naan sotti ci def ci rek la, nit ki li moom nga jox ko ko, fàttali ko ci ñaan, bàyyi ko xel, waxtaane ay jukkoom ngir mënees ko roy. Loolu rek lees ciy jublu. Waaye sëñ Mbàkke Kajoor moom ku ne xam na ne bu nee sëñ Abibu rek mi ngi ci sëñ Mbàkke, mi ngi ci biir sëñ Mbàkke Kajoor. Waaye kon njabootu sëñ Mbàkke Kajoor ñoo xam ne ñoom itam seen bis la, noonu itam lañ koy waxee njabootu Maam Balla Aysa, njabootu Maam Maharam, ñëpp, ndax sëñ Abibu moom kenn mucc ci, kenn ku ne na nga ca demee rek, waaye kenn mucc ci. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yàlla nañu ci Yàlla àggaleeg jàmm ten fekk ko, te liñ ci yéene bëgg ko lépp ñu def ko, lépp doon jaamu Yàlla guñ nangu te gërëm ko ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Mbàkke, kàddu yi rafet na, matale na. Kon lu foofu la ñuy jeexalee, di soññ ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu fekk ko ci te tal ko, te lépp loo xam ñu ngi ko ci yaakaar ñu gis ci lu kawe suñ jort. Di wax ne bis la boo xamante nii képp koo xam ne maanaam mas ngaa jaar daal si ñëw, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, ñu ngi la ciy soññi, di ñaan nga def ci sa pas-pas bu baax a baax a baax. Di wax ne képp koo xam ne def nga ci saw ñaq de, doo ko rëcc tey, doo ko rëcc ëllëg. Alxuraan nee na masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliim. Kon képp koo xam ne daal yaa ngi yor sa alal di ko dépensé fu mat a dépensé ngi nii muy daal si ñëw. Kon ñu ngi leen koy soññ bu baax, di ñaan ñu fekk ko tatal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.